Député yi ci Assemblée nationale nee nañu dañoo gàntal président Macky Sall la mu bëggoon foofu la ca Assemblée nationale. Gannaaw ba nag Serigne Abdou Bara Dolly ba mu génnee am na ay kàddu yu mu ci yëkkati, moo duñu dellu siwaat.
Sénégal fi ñu toll, Macky Sall warul mën a jël ay loi yu ko neex di ko indi ci pencu ndaw réew mi. Man jël na engagement ak député Yewwi yi ak waa Wallu yi, li nga xamante ni mooy modification article 87, duñ ko wotee tey, duñ ko wotee ëllëg, ndax jàpp naa ni loolu risque démocratie la. Ndax Macky Sall 5 ans la ko fal, 5 ans jeex na, dafay dem. Député ñu fal leen 5 ans, moom mu bëgg a def calcul politique pour bëgg a tas assemblée à tout moment. Loolu yaakaar naa ne si réew mu jaar yoon, képp koo xamante ni nangu ko da nga trahir sa peuple. Waaw, loolu moo tax que ñun pare nañu pour maanaam lépp loo xam mën nañu ko def pour barrer Macky Sall ci route bi nga xam jël na ko. Dégg naa nag nee na joxe na ndigal pour ñu retirer procès, ndax article 87 bi nga xam moo ne si constitution bi daf ko remplacer, abrogé ko si article 29, parce que article 29 li mu si tëgg mooy léegi à tout moment président de la République mën na tas assemblée heure bu ko neexee. Te comme moom day dem te xam na ni maanaam majorité mënu ko amati, moo tax mu bëgg a boole lépp pour que moom tas assemblée. Te assemblée nekkul organe boo xamante dafa mel ni conseil économique social wala conseil environnemental, nekkul loo xam ne décret moo ko mën a tas. Ay loi yoo xamante ni fii ak 200 kenn mënu ko tas, parce que loolu dañoo bëgg a dëgëral ak yi nga xamante ni président Abdoulaye Wade moo ko fa defoon. Kon loolu mooy li nga xam moo si am, mooy ñun pare nañu, engagé wu nañu si kanam peuple bi ne assemblée may dund, kenn du tas assemblée nationale ci li nga xam mooy modification constitution bi si article 87. Nee na retiré na ko si li mu wax, mais ay waxam gëmuñu ko, parce que Macky Sall du lu mu mës a wax lu nekk def na ko. Li ñu ñor nag mooy xeex pour démocratie sax ci réew mi, xeex pour dëgg sax ci réew mi, xeexuñu pour suñu bopp. Mais ñi fi ñëw ëllëg dañoo xam ni liñ xam moom lañ fi amoon, ñoom ñu mën ko continuer maintenir ko. Mais du à tout moment Macky Sall bu ñu bloqué assemblée wala bu assemblée liggéeyul wala moom peut-être heure bu ko neexee mu tas assemblée, loolu tegul si yoon. Macky Sall mooy kan? Te 87 % député yëpp dañoo yore ay bor, muy ñu bokk si ñoom ak ñu bokk si ñeneen ñi. 40 millions lañ jël si banque yi, mais kan moo koy fay après? Ba pare ñaareel bi maanaam bu fekkente ni tey bu ko neexee tas ko suba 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 suba, assemblée Sall lan lay jëriñ? Kooku da koy teg baat si bopp. Wax naa nag ñi nga xamante mooy Khalifa Sall ak Karim Wade nañu def très attention, parce que Macky Sall dafa jël article maanaam 28 et 29 bëgg leen koo jaay ci modification article 87, ndax dana leen maanaam bu fekkente ne maanaam wotewu leen ñaari texte yéene texte bii nii wotewu leen ko, su booba mën nañoo éliminer noonu yëpp. Kon li nga xam moom lañ waxoon si dialogue bi te amoon acquis mooy article 28 ak 29 ci code électoral bi, d'accord na, mais article 87 ci constitution bi d'accorduñ ci woon. Point la boo xam kenn d'accord si woon. Comme point la boo xam kenn d'accord si woon, lan moo tax mu jekki-jekki suuxal ko si sànni ñu ko ci loo xam tegul fenn?
Kooku mooy Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké, député la ca Assemblée nationale, bokk ca Wallu. Assane, gis nga li mu wax daal ni député ñoo lànk ndax seen bor yi fayaguñ ko. Tudd na ba tudd 40 millions. 40 millions nag li ci leer ci man mooy ndax sax député bu nekk moo am 40 millions yu mu leb ca banque ba, wala ñoom ñëpp ñoo lebandoo 40 millions. Mais li mu ci doon daal am nañ ay bor yoo xam ni buñ tasoon Assemblée nationale dina metti ci ñoom.
Waaw, xanaa sant rek, ñaanal ko moom Cheikh Abdou mi, Yàlla guddal fanam te kartanal ko, ndax yaakaari Bawal la, te di ñaan àtte bi nga xam war nañ ko àtte ñu setal ko ba mu delluwaat.
Ah, pareegul kon.
Non, pareegul, dañ ko dàqaatoon. Ndax moom àtteem bi dañ koy dàq rek, waaye nag wax dëgg Yàlla war nañ ko mën a àtte, seetal ko. Mu dem si li nga xamante ni moom la jëm, muy candidat yii nga xamante ni dëgmal na ko pour war see dem si élection yi.
D'accord.
Li mu wax nag, xam naa ne député yee li tax ñu bañ koo wote mooy seen intérêt personnel.
Député yan?
Yi ko bañ a wote.
Loo tuddee intérêt personnel?
Mooy ne ñoom dañoo yore bor te buñ ko tasee bor yi xamuñ fu ñu koy fay ji.
Ah, loolu du intérêt personnel di, Assane.
Ah, loolu bu du intérêt
Nee na ñee amee nañu bor, ñii amee nañu bor.
Waa député yi ñoom ñoo amee bor.
Waaw.
Man damaa yaakaar ne dañ ne président Macky Sall dafa amee bor, mais ñoom député yi ñoo amee ay bor. Ñoom suñu Cheikh Thioro yore na ciy bor.
Ah, Assane, te nga bàyyi tooñ. Sëñ Cheikh Thioro moo la ko wax.
Suñu Cheikh Thioro yor na bor, Guy Marius Sagna yor na bor, ñooñu ñoo yore bor yi, waa opposition bi. Léegi nag ñoom comme que yor nañ ay bor, nekk fi naan ay duñ ko tas, duñ ko tas, ndekete seen bor yee tax ñu bañ koo tas, mais du askan wi. Du askan wi, du ëllëgu Sénégal, bor yee tax. Léegi nag Noonu ñoo ko wax, ñooñu dañoo yore ay bor.
yow noonu nga ko xalaatee.
Kon bor yee tax nanguwuñ ko tas, mais leer na bu ñu yorutoon bor ak it seen budget yi ñu ciy amee, alal ji ñu ciy amee, te xam nañ ne buñ ko tasee alal jooju dutu am. Te na leen leer ni ki leen ko tas loo kay, bu ngeen d'accordee ci tas ko, xaj na li ngeen ci waroon a amee ci 5 ans yi, bu ngeen waxtaanee ak moom amul problème, waxtaan leen joxe hélas.
Luy loolu? Non, man li nga rab comprendre mu nga naan joxe hélas.
Ah, li ma wax kay leer na.
Non, mais mënoo rab li nga rab ba pare ni ma joxe hélas, da ngay tee, c'est-à-dire li ngeen 5 ans mooy lan?
Dama ni ñoom 5 ans lañ
Yow 7 ans yi fi, 7 mois yi ci des. Su beneen nguur ñëwee, dañuy tas ensemble bi nga naan 7 ans.
Ah, 7 mois.
Waaw.
Léegi 7 mois yooyu laa.
Waaw.
Bu fekkee président Macky Sall pare na pour tas ko, bu ñu waxtaanee ak moom 7 mois yooyu des, amul problème, mën na ko lijjanti. Dañ tas ko.
Loolu nu ñu ko lijjantee?
Waaw, ñoom xam nañ ko ñoom.
Yow xam nga ko?
Xamuma ko kay, joxe hélas xañ na dina ko xam.
Pour muy delloo leen ko. Mu fayal leen ko.
Waaw, loolu nga wax it mën naa nekk de.
Non, damay laaj.
Waaw, li nga wax noonu laa mën naa nekk, mën na leen koo fay, remboursé leen ko. Ci li nga wax noonu.
Alaaji, ndax Assane moom ñëw na ci côté xaalis bi ak bor yi, waaye dafa mel ni am na yeneen yu ne ci biir yu ñu mën a génn yu dul ay intérêt personnel. Ndax loi bi am nañu ko jàngat ñoo xam nee nañ bu ñu ko voté woon, waxuma la sax ay fay bor, mais yeneen a ngi ci biir. Ndax député dañoo wor président Macky Sall wala dañ koo déggalul wala seeni intérêt tax ñu bañ koo voté?
Waaw, xam nga député yi de biñ jàkkaarloog président, defe naa ñoom li ñu ko wax mooy lii nga xam ni moom la sëriñ bi Mbàkke wax léegi. Wax président Macky Sall ne ko dañoo amee ay bor. Ñu ne loolu mooy li ñu wax. Donc kon ñoom seen bor yooyu moo leen yitteel nu ñu mën a def ba fay ko. Maanaam xam naa ni ba ñuy wax ak moom mooy laalal poos ñu nit ñu régler mbir mi.
Ah oui, loolu nga xalaat.
Ah mais loolu la ñu wax de, ma ne loolu noonu ni ñu ko waxee quoi, parce que bu ma ñëwee di la wax kii nga maanaam bañoo li ma la wax, bañoo tas gi, waaye nag bor yee la ci jaaxal.
Damaa ami bor.
Su ma la waxee loolu kañ daanaka mooy saay laalal poos rek.
Waaw, son bi dama lay affecté son bi dama lay affecté ngeen ma ah déet.
maanaam Waaw.
Bor yi ma am fii.
Waaw, bor bor yi après nga kii, donc loolu mooy sa loolu mooy wax ci quoi, maanaam ñoom bi ñu génnee loolu la.
loolu mooy boo ma fayalee bor yi ma Kon Assane lii la bëggoon a wax te waxu ko.
Loolu la ñu génneel quoi, waaw.
Assane lii nga bëggoon a wax.
Waxuma dara.
Ah, député yi liñ ñu wax nañu moom lañ wax lii lay firi.
Maanaam ba ñu ñëw voté loi bi.
Waaw, ba ñu ñëw voté loi bañ voté, bañ ñu ko voté par ay ngëm-ngëm.
Ok.
Mais maanaam ku leen lijjantil seen jafe-jafe gi ñu dugal seen bopp, loolu lañ bëgg ku ko boo ko lijjantee léegi ñoom après li nga bëgg ñu def ko.
Mais 40 millions chaque personne. Mais laaj député xam nga ñaata lañ.
Waaw.
40 millions ko chaque personne.
Waaw, mais Ñoom ña dem ñoo demoon, du ñëpp ñoo demoon. Député yooyu moom loolu mooy li nga xam ni mooy seen problème, ñoom dañoo ñëw dajaloo. Kon le fait que loolu génn ca wax ja mooy waxtaan nañ ba juboo ci ni ñun daal nañ ñu régler problème bor yi, léegi ñu nit ñu régler problème bi. Loolu mën na firi lool, mais aussi tamit jàpp naa ni mën na firi tamit leneen li nga xamante ni moom laa jàpp tamit ni mën na ko firi. Man dama ne su fekkee ne président Macky Sall dëggantaan projet bii mu doon dugal, projet de loi bi mu doon dugal, da koo yitteel dëgg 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 carrément. Li ñu xam ci président Macky Sall, député yi lànk ne ko boo ñëwut géew du ñu ñëw géew. Bu dee noonu la demee, dana fayu.
Fayu.
Waaw.
Non, man fayu googu nag laa bëgg nga décortiquer ma ko, lan mooy fayu?
Waaw, non, dana fayu ci neneen, parce que bu fekkente ne député yi dañ koo gàntal mu dëggu, mu dëggu dëggantaan, kon am na loo xamante ni bii moo ci ne. Mën na nekk ni président Macky Sall moom ci jëmmi boppam mën na dugal kii bi ngir peese fi mu jëm lan la.
Dégg naa la.
Parce que pour lu tax ba wax ne pour peese Pour peese fi mu jëm.
Ndax dafa am fu mu jëm. Dégg naa la.
Lan la fay fekk. Lii sax mën na koo bañ a soxal pour man, mën na nekk loo xam ne bi lu mu sànni rek pour xool ñii ci lu ñu ne, maanaam xool gaa yi ba xam ci lu ñu ne, ndax li mu ne ñi ngi ci ba tey wala nekkutuñu.
Maanaam mooy li nga doon wax Mooy li nga doon wax démb ni même ki nga bëgg a duma bu dee sa doom it.
Lan moo tax newuñu ci. Waaw.
Di nga wut prétexte boo ko duma.
Waaw, bon, donc est-ce que nekkul ni dafa gësam mbir mi pour xam exactement député yi ana ñan ñoo ciy dëgg-dëgg Macky ak ñi nga xamante ni bii nekkuñu dëgg-dëgg Macky, xool réaction yi, xool kii ñi nga xamante ni bi ñoom la féeteel, mu xool ci ba xam. Comprendre nga?
Si.
Léegi tamit am na leneen loo xam ne mi ngi ci, gis nañ tamit waa Yewwi ku ci mel ni waa Taxawu Ndakaaru, ñoom tamit ñu am noo xamante ni bi waxee nañ ko. Waaw, léegi ni ñu waxee noonu tamit bu fekkente bi dëgg dëgg loolu mooy lii dëgg, est-ce que fa ñu jëm muy ñi nga xamante ni ñoom lañ war a ragg, est-ce que danañu dañ leen ragg? Est-ce que tamit yeneen décision, yeneen mbir du am yoo xamante ni waaw mais c'est que yeneen mën na am.
Loolu kat yaa ko fi junñoon ba yàq seen xel. Yow fi mu toll nii lii am ensemble lépp yow a.
Déet, du man de.
Am affaire dañuy jàpp alaaji daan ne waaw procès bi ñi du nangu mu jàll ndax am nañ ay ponkal.
Dama ne
Est-ce que ponkal yooyu ñi ànd ak ñoom dinañ nangoo votel Karim ak fi mu toll ak Khalifa ak fi mu Yow.
Waaw. Xam nga Karim ak Khalifa, xam nga Karim ak Khalifa.
Yow.
Karim ak Khalifa, biñ demee ba président Macky Sall dialogue ba noppi, man dama jàpp ni li ñu war a génnee, ni ñu waroon a génnee te bopp ca kaw, biñ demee ba président Macky Sall dialogue ba nangu yenn yi, ñoom dañu waroon a taxaw ne bugguñu ku leen seetal, tegaat misé waat loolu, parce que pareen saa yi da ngay xam ni fi nga jëm, même bu la président Macky Sall setalee, maanaam ñu setal la ci assemblée, dëkk bi ndax gis nañ ni set nga, te dëkk bi gis ni set nga, loolu mooy li ëpp solo, parce que après ci ñoom ngay demaat laaj leen seeni baat, ñoom lan lañ la xoolee, ban bët.
Dégg naa.
Maanaam tey fii ñu leen bëgg a dugal waruñu ko nangu.
Parce que fii ñu leen dugal, ñoom amuñu ci, maanaam génnuñu ci ak génnuñu par la grande porte quoi. Dañuy génn par petite porte. Parce que dañ leen a dimbali. Te mbir mi war sa demee noonu parce que dafa am ay tuuma yu ñu teg ci seen kaw ba tax nekkuñu candidat. Ñu ne leen yéen ñii ay sàcc ngeen.
Waaw, xam naa li nga wax.
Wax askan wi yëpp ne ñii ay sàcc lañ. Ñu daal di leen ciy tëj. Indiwu leen li nga xam ni moom lañ wax ni moom ngeen sàcc. Tegu leen ko ci taabal ji. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Léegi ñu bëgg a jaar feneen pour laxas leen ndax set ngeen. Parce que askan wi ñoom ci seen jëm bopp, bu fekkoon sax peut-être dañ la àtte sax, yow léegi demaatoo ci askan wi, soxlaatoo dara, li nga soxla rek mooy liberté sax ñu mën a wax. Mais bu fekkente ni yow li ngay wuti jiwaat, li tax nga nangoo def yenn yi, après ci askan woowu nga war a dem. Donc boo fay dem war nga bañ yenn yi. Donc ñoom man jàpp naa ni waruñu woon a nangu lii.
D'accord.
Ñoom waruñu ko nangu parce que seen ñàkk ko nangu mooy seen grandeur. Mais seen nangu ko da leen di tuutal te ñi ngi ci yoon woo xamante ni bi baaxul ci ñoom. Mais nag di ma maaka Xalifa nee na naa bokk rek.
D'accord.
Donc xamatut nu muy bokkee, nu mu bokkee baax.